Président de la République, mooy demeure historique située dans le quartier de Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale. Léopold Sédar Senghor Dia 1964 ba Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñaar fi ñu xaar ba am kii woote ba ko jot président de la République ko la. Salaamaaleykum.
Allo, waa Cheikh Mbaye.
Mu ne?
Léegi neel Adja dama xaw a génn nag. Nee ko dinaa ndog si foofu ci kanam.
Sëñ bi, sëñ bi.
Ey.
Woy ma, da ngaa juum, xoolal fi nga woote.
Ah, eh, pale bi laa woote waat, dama juum, pale bi laa woote.
bon Ndogu.
Pale bi.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, na ngeen def?
Maaleykum salaam. Sëñ bi, doxal tur bi ak sant bi ak fi ngay woote.
Fadel Mbaye, di musicien, taasukat.
Fadel Mbaye, musicien, taasukat.
Waaw.
Dëkk fan?
Maa ngi dëkk fii ci Louga.
Yaa ngi dëkk ci Louga. Fadel, lu waral sa woote ci biir palais de la République?
Waaw, sama woote du dara lu dul bëggoon a wax ak président, bu fekkee mën naa koo jot.
Président nii dafa génn.
Ah, dafa génn.
Waaw.
Li may wax léegi, kan laa koy wax?
Man ngay wax, bu dikkee ma jottali ko.
Waaye dana ci jot daal?
Incha Allah, bu dee soob na Yàlla.
Waaw, baax na. Waaw, damaa seetlu ñun taasukat yi.
Waaw.
Bi koor gi ñëwee ba léegi.
Waaw.
Xam nga koor moom mën na su cee taasu.
Waaw.
Sun Samba Mbayaan demeetul noonu.
Waaw.
Boole koog boîte yi tëj na.
Waaw.
Waaw, léegi ñun président moom lan mooy xalaatam ci ñun daal laa ko bëggoon a laaj.
Lan xalaat? Taasukat du artiste la?
Waaw.
Ay yéen du boole woon nañ leen ak ministère de la culture, xaw ma joxoon ay fonds ak direction des arts. Xam mbaa du leen ñamul yéen?
Man de ñamuma.
A ñamoo?
Man de jotuma, ñamuma, te ku ma jox na ko wax.
Kon kay leen artistes yi doon coow dëgg la, direction des arts kay kon ñoo lekk xaalis ba.
Ah, man daal en tout cas Man daal en tout cas man sama baat ne poto, man Fadel Mbaye taasukat, ku ma jox na taxaw ni man jox na ma, man ñoruma 20 dërëm joxuñu ma ko.
Ah, nañu baree bari tim nee na nu ñamunu. Ah, moom kay déggoo état, président de la République génne waatoon na fond.
Waaw.
Boo xam ne bii na pour jàppale ko artistes yi la ngir boîte yi tëju woon.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nag, bari na ñoo xam ne nee na nu ñam nanu.
Waaw.
Mais nag li ci ëpp ci ay artistes, moo xam waykat yeeg, taasukat yeeg, fecckat yeeg, théâtre kat yeeg, bindkat, ñu ci baree bari nag, genn wàll ga yëpp kenn nee na jotul 10 dërëm.
Waaw, xam nga loolu nag affaire bi nag doy na waar ko.
Ah waaw, te ba pare direction des arts nee nanu ñoom maanaam baare nanu, baare nanu.
Waaw, mais bu nu baaree am na ñoo xam ni jotuñu ba léegi.
Ah, kon xaalis ba xëy na ñoom ñoo ko ndogoo.
Doy na waar parce que man damaa yàgg a taxawu askan wi, man bu yàgg, man damaa yàgg a tax man pikiir ma bi ma koy way.
Pikiir ma.
Booba sax ñàkk yi ñëwagul.
Yaa fi woyoon pikiir ma?
Waaw, maa fi woyoon ne ah loo wax Fadel Mbaye, loo wax, li nga wax ci jigéen dëgg la, ah loolu dëgg la. Way woowu dafa def tour du monde. Kon bu may taxaw di représenter Sénégal, xam nga jeeg bu yar façon maatay labale ko façon maatay.
Waaw, yaa ko woyoon.
Yooyu yëpp ba ma koy wax ak aw bi la fàkkal sa kër bas ak njaboot taxaw.
Yow kay li ma lay wax mooy Fadel, Comme ñi ngi ci weeru koor.
Waaw. Waaw.
Te yow taasukat nga, kebatukat nga.
Waaw.
Am nga inspiration.
Waaw.
Gis nga lu la naqari.
Waaw.
Am na ñoo xam ne boole nañ leen direction des arts ak ministère de la culture. Ñu jox leen xaalis pour ñu jox leen.
Jàppal ma temps rob kii gi rob kii gi direction des arts. Li ngeen def ngeen ko teg. Man Fadel Mbaye li ngeen ma def fu ngeen ko teg. Teg teg teg. Eh, fu ngeen Teg teg.
De Fadel. Fadel.
Jàppal ta jàppal jàppal fu ngeen ko teg. Jël xaalis bi partagé ko am ñu def. Eh ah eh fu ngeen ko teg.
Del biral direction des arts xaalis bi ngeen lekk day ci du biral foofu de, foofu la point bi ne, dégg nga.
Mais bu ma defee loolu dinaa ci jot.
Yow kay defal noonu, génne ko son.
Jeex na.
Dégg nga, ayca, votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Président.